بتسليم عليه بآله وأصحابه باخ يصلي على المختار وذا بمنى يخاطبني مع نجيب الماء يقول اللسان الله وما كان الأقدار يقيني لا جنة وبالموت كل يدين ملك بربي ما بما الذي أزال مرامي وهاجاتي بحمد وشكر و مرادي كوني
Waaye su daara ak ñu si yàgg depuis.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication.
Ñuy waa groupe communication bu Xelcom, yaakaar naa la ñu waxoon ci Seex Saalihu rek, ku am xel akum koom yiwu jóg di ko diir. Kon nag Yàlla dugal ci cantu Sëñ Saalihu googu ci Xelcom ji. Sëñ Saalihu dama ko wax ne ko waaw borom got de dóor na ngot ca noonu ñu goor, mu taaj ñu ceeb teg ci ay ngot nañ ca lekk ba suur. Mu ne wenn bayit woowu doy na sëkk ci aw tagg, ndax te xam la ne not nga say noon, tere nga say soppe, loolu kon mënu su ko weesu. Daane lu dikkati sara la. Waaw, ma ne koo xam ne kii lu masaa bay jox ko léppi magam, du denc ngir fàggu duniyaa naa gine di ñu réer. Fi ne boo gisee Sëñ Saliou bu wootee, Sëñ Seex bu wootee, waa kër Sëñ Saliou bu wootee, ñëpp dem Xelcom, lu mu mas a bay da ko jox ay magam. Waaw, kon Seex Moustapha, Seexu Fadal, Seexu Abdoul Ahad, Seex Abdou Khadir, lu mu bay jox nañu ko bu wóor. Ba dund daa jafe, ko daa yi tegee su ko bët la daa lebal lépp lam am Yàlla mi sunu buur. Baye Sall daa joxe ay sàqam te sàqami seex ca booba yombul, cere daa am ji si ndur. Kon nag bu ko Yàlla fay mbooloo mi di ci dem, la ko waral lépp mooy day tegtale ni dafa leble woon suñu borom fay, suñu borom fay ko. Te nag moom ataamuro naasa birin fàtte anfusakum, lii mooy na Baye Sall nde moom lu mu digle bay na ca waar. Fukkam ci ay milliards lay tàmbalee soo ko wax. Bu jëf baree wax dafay néew, sëñ bi nu def wóor. Ba ma ñëw ba ci biir ma wax ko, mu ne ma nag li ma ci gën a neex mooy tagg nit ki te xësooy bokkam. Ndax dama ne ko seetal borom cell ji ak col gi ni mu woyefe te jëf ji rëy, kooku mooy Baye Sall, nga laajte ko mbuur. Kuy apprenti wu day dend sëfoor ca kanam, buy wiiree muy xool na muy def népp féete ko boor. Moroodewul te deful woon ñii ko jiitu wujju, daa lang diine ba am permis bi doon ci sëfoor. Tey mooy dawal ku dëwul fab say bagage ni ko am, doo dem te doo jagle fii, doo jagle fe fa sa buur. Ku ma si toog nag ci jal bii daana jël jali jal di jal sa kër, daana fab ay jóori jóor di la joor.
Seetal borom cell ji ak col ginim woyefe te jëf jërëy, kooka mooy Baay Saal, nga laajte ko mbuur. Kuy apprenti wu day dend ak sa fuur ca kanam, buy wéere muy xool na muy def népp féete ko boor.
Moroodewul te deful woon ñii ko jiitu wujji daala nga diine ba am permis bi doon ci sa fóor. Tey mooy dawal ku dawul fab say bagaas ni ko am doo dem te doo jagle fii doo jagle fee fa sa buur. Ku mas di toog nag ci jal bii daana jël jali jal di jal sa kër daana fab ay jóori jóor di la jóor. Kuy taalu bépp Bamba mbaa doomam yi mbaa ñi mu seexal tey ndigal jóg na jóg leen gaaw ku nekk ne buur. Yéen seex si kat yéen a ngi di seexu baayam a tax lu ngeen ko jox ab avance lay doon ku yéem defu toor. Yow sang bi yàgg nga wër fii di sàkku sarax tey donga yaa ngi la wër nii teg ataaya ju foor.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.